Mbokk internetu Sénégal 7.com, di leen gërëmaat bu baax a baax rek si ànd ak bàyyi xel bi. Mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante rek moom moo di Medina Fass. Donc fi nga xamante ne rek fii mooy diwaanu Sañ-Sañ. Sañ-Sañ nag, bu ñu ko waxee, xel day dem si ñi nga xamante rek ñoom ñoo di écurie Fass ak ñi nga xamante rek ñoom ñoo di waa Gris Bordeaux. Mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi si contexte bi nga xamante rek moom moo di lambu Gris Bordeaux bu Fass ak ki nga xamante rek moom moo di Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye nag daan na ko si jël bu set wecc, jël bu am benn werante. Di féliciter Balla Gaye, waaye di encourager ki nga xamante rek moom moo di Gris Bordeaux. Dégg nañ kàddu yi nga xamante ni Makan yëkkati na ko, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni kàddu lamb la, kàddu promoteur la si Gaston Production. Ma ànd ak Ahmed. Ahmed, ñu ànd ak yow, ñu dem ñu xool ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di waa Sañ-Sañ. Dafa mel ñoom laay séenee. Ahmed, war na moom waa Sañ-Sañ, ñu fas yéene leen jël waxtaan ak ñoom si li nga xamante ne rek moom moo di wàllu lamb. Mbokk yi, gis ngeen Medina fi mu ne nii, ñëpp nee nañ tekk, parce que ñenn jàpp nañ ne Gris Bordeaux moom moo li nga xamante ni moom moo di lamb ji. Ñenn ñi nag ñu bëri constaté li nga xamante rek moom moo di si jouru lamb ji, gis nañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Balla Gaye numéro 2 ñëw si stade ba, yëngal fa, def fa loo xamante ni lu am solo la, comme ni ko Balla Gaye doon defee. Donc gars yi, comme ni ngeen ko gisee sama ginnaaw, ñu ngi si waa Sañ-Sañ. Ki nga xamante rek moom moo di Baye Demba mu ngi sama ginnaaw ak yeneen gaayam yi. Donc tey dinañ mën a waxtaan ak ñoom, waxtaan bu yaatu yaatu si ki nga xamante rek moom moo di Gris Bordeaux. Donc dañ koy njëkkee ak suñu père Tons, ñu ngi lay ziar.
Waaw, boobu dañuy féliciter Balla, ah, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, di nuyu Fass, di nuyu Médina. Wax di wax naan gunge woon nañ seen doom, amoon yaakaar ni bu ñu demoon dinañ am ndam ci waaj. Te yaakaar googu moom lañ jëlee woon fii pour dem stade. Mu leeroon ni ñun xam rek li ma naay bur Yàlla, Yàlla moo lay may tey, tey day neex, suba mu naqari. Di wax naan di masawu waa Fass yëpp, di leen wax naan ñu gën a delloo ci xel yi, gën a bës seen xol, te xam ni lii rek la Yàlla waxoon, ndax Yàlla moom noppi na démb, tey soog a ñëw. Ñuy masawu Gris.
Nan nga jàngatee lamb bi? Nan nga jàngatee lamb ji bi nga ko seetaanee?
Waaw, lamb ji tey bi ma ko seetaanee mooy dama delluwaat rek santaat Yàlla rek. Mooy li ma la wax rek, damay delluwaat rek santaat Yàlla, ndax tey Gris moo fi mbër mu mag.
Fii si diwaan Fass.
Ci diwaanu Fass moo fi mbër mu mag. Medina Gris lan am, Fass Gris lan am, ah, Fass Gris lan am, Medina Gris lan am. Mooy nuyu waale tamit sunu champion yi nga xam ne tamit ñoo fi ne, sunuy rakk. Ada Fass moom sunu rakk la, Lac Rose, Gris 2, ah, bari na. Tey may wax ñooñu na leen nanu gën a góorgóorlu, ndax tey làmba ji si seen loxo lay mujj. Li ma leen di dolli nag man Baye Demba mooy nanu gën a yokk bagage yi tey, entraîné, te xam ni fi ñu jëm yombul.
D'accord, yaa ngi wax waxu nañu entraîné ndax fu ñu jëm yombul. Bu ñu gisee forme bi nga xamante ni Gris indi na ko si làmb ji, gis Balla forme bi mu indi, ndax forme boobu joxoon na la yaakaar ne Gris dina daan Balla Gaye?
Non, tey Gris ñëwoon nag forme am. Xam nga tey boo demee tey âge day ñëw, tey ñu ngi jëm mag, ah, mën naa ne sax du nu mag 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 noonu, mais Yàlla mooy bindee noonu doomu aadama, moo lay teel a jox nga doon kilifa. Comprendre nga? La nga mënoon ci bi ngay doon xale ak ba ni ngay jëmee mag, dootoo ko mën. Tey bu xale dem def ñaar, ah, wala muy def ñett, tey mag mi du mën a def comme li xale bi di def, ndax xale bi mooy am avantage. Mais mooy li ma la wax rek, tey nanu gën a góorgóorluwaat, di wax naan àdduna lii rek la, ah, tey day neex, suba mu naqari, waaw.
D'accord, Baye Demba, lambu jaa ngi nii, teg nañ ko. Bu ñu xoolee bi ñu leetooyee Balla, gis nga image yi, Balla dóor na Gris fay, waaye Gris kaaw gim ko kaaw, Balla sëpp mel ni lu waaj a daanu. Ndax foofu amoo woon expérience yow si sa gis-gis, Gris amul lu mu waroon def pour daan Balla Gaye? Ñu si bëri jàppoon na Gris dafa desee am expérience, ñu si bëri jàpp na Gris dafa sonnoon. Lan nga ko mën a tuddee loolu noonu ni mel?
Gis nga li ne ci làmb rek, kenn mënu la ko wax. Tey ñun Mën na nekk, ndax làmb tey li ngay jëlee sa kër, boo demee ba ci biir foofu moom Yàlla rek kay ñëw foofu, Yàlla rek mooy ñëw.
Mystique moo ko jàpp wala lan la?
Tey ñun dañu ñëwoon ni dañuy dóor Balla mu daanu, te boo gisee Gris fu mu dóoree Balla, Balla def trois appuis. Kon xam nga ni loolu leeroon na. Mais mooy li ma lay wax rek.
Da ngeen ko.
Gisoon seen sëriñ moo leen ko waxoon, wala moom ngeen entraîné woon, wala moom ngeen yaakaar?
Waaw, loolu mais loolu sëriñ dala koy wax ak gëm-gëm bi nga am ci yow. Man fu ma dem dan naa ma Gris day door waa ji mu daanu. Tey loolu foo dem moo dem riir, mais yàllaay maye ndam. Man foofu rek laa ko jàppee. Man saa waay bi mu ko dóoree ba mu rëb, man nee naa làmb ji jeex na foofu.
Ba mu ko dóoree ba mu rëpp boobu, nan nga réagiré woon moment boobu?
Xam nga am na benn instant boo xam ne arbitre sifflé na, sifflé, Balla taxaw, Gris wan ki ginnaaw. Mais yooyu yëpp boobu Gris bëggul woon ay ma dóor nit ki tey mu daan ci ñu ne non jëlu avertissement lañ ko joxee. Loolu yooyu yëpp ngi ci. Tey Gris wax naa ko, ma ne ko: "Yow xanaa gisoo action boobu?" Mu ne ma: "Non, làmb ngi noonu rek."
Baye Demba, yow ku nekk xam na ne yaa Gris Bordeaux yéen a ànd, nga nekk si sabar yeeg yooyu. Jour làmb ji sentiroo ne mystiquement jàpp nañ ko wala amoo leen loo si seetlu?
Non, nag gisuma ko nag. Vraiment gisuma ni saa waay jàpp nañ ko. Gris ba ni muy dugg see, ba ni muy duggee ci géew beeg lépp, dafa ànd na confiance. Man sax dama ànd na confiance. Boo ma gisee tey bi may tëgg, damay ànd ak aal. Instant boobu bu ma fa toll moom damay ànd ak aal moom, waaw. Jikkoy sama jikkoy baay boobu mooy ñëw ci man, ndax boobu damay ànd ak aal quoi. May masawu sa ñi nga xam ne tey comme si samay doom, ay ñoom Fallou, ay ñoom Alaaji Fay, samay jarbaat yi ma doon, samay rak. Tey mën naa ne bi loolu amee rek, gars yi ñëw dékk leen micro. Xam nga tey boo meree bu lu jub sëg micro rek, booy wax doo contrôle looy wax. Mais comme nag ay xale lan te vraiment bi loolu amee, ñoom lendemain bi sax xam nañ ni tey mer lan waxee. Waaw, mer lan waxee. Ma leen di wax di leen massawu ndax dafa metti. Moom man bu làmba amee, man ñoom rek lay xalaat. Beneen bi ci am mooy ñi nga xam ne tamit ñooy policiers yi, nañuy dawal yërmande. Tey man Tey man sama doom tey bi loolu amee, am na koo xam ni dafa ñëw, policier ñëw jàpp ko te dañu këf ceenam bi mu takkoon.
La policiers yi def?
Comprendre nu mu ñëw noonu rek jàpp ko. May ñëw di xatara ak yoon ne leen kii sama doom la, dafa ñëw pour tëgg si. Mais moom comprendre nu ñëw na jàpp ko. May ñëw di leen expliquer ñoon, nu rawale ko ba jéem ko ba dugal ko ci biir oto bi, dóor ko ba gaañ ko ci tuñ. Noonu may kiiwante ak ñoom, di kiiwante ak ñoom, ne leen nag sama doom day génn, ndax lii ku si ne dafa am doom te am na loo xam ne neexul ci xol. Man bu ma ñëwee ñaan leen nañuy comprendre, ñoo nuy aar te dal leen respecté. Ñoom ñoo nuy aar, dal leen respecté, mais ñun it ñoom it nan ñuy delloo ñun li ni moom, ndax dañ leen jox cër, nan nu ko delloo. Ndax nag ñun dañoo dëkk ci réew mi, doon doomu réew mi, te bu nu tëddee ñoom ñoo nuy aar, dañ leen respecté lool lool lool. Mais koroog nag loolu am daf ma naqari, ndax nag doom.
État booy bi fu mu toll?
Ndax nag doom ci xol la. Man maa ko jël, ñoom yóbbuwuñu ko faj ko de, man maa ko jël dem yóbbu ko pour ñu faji ko. Benn loolu dafa ñaaw, gaañoon ko, nan ko dem yóbbu faj faji ko. Mais non, biñ ko dóoree tey ñoom ñëpp dañu bari wër ko di man sax wër nan ma, jàpp ma si ginnaaw di ma dóor, te loolu naay sul.
Loolu vraiment loolu.
Mais boobu man maa dawal compréhension rek. Boobu man gisuma loolu, sama doom laa gis na ko kii il faut mu génn fa mu ne. Mais nañuy dawal yërmande. Ah, ay julli lan, ay julli lan, ay doomu aadama lan comme ñoom. Waaw, nan ñuy jox cër quoi, nan nu jox cër daal. Yee.
Carrière Gris Bordeaux jamono ji fan nga koy séntu?
Waa Gris mën naa ne tey.
Ndax si bàyyi bëri nga koy xoole mu bàyyi carrément, ndax ñu si bëri jàpp nañu dafa tas yaakaar, te booy sax doon nañ mer fii si diwaanu Fass, foo koy xaaree?
Waaw, booy mer nan booy ba léegi nii sax, xam nga werante been kii, mais nee naa leen dëgg la, metti na, metti na trop. Da ngeen amoon yaakaar ne bu demoon nii, xam nga lépp dina jeex quoi. Mais mi ngi noonu daal. Li ne ci biir yëpp nag kenn mënu ko wax, li ne ci Fass kenn mënu ko wax.
Lu nekk si Fass, ndax Fass da ngeen a juboowul wala dafa am ay mbir yu nekk si suuf wala lu kenn comprendre?
Yàqkat ci ne Fass dafa bari, il faut ma wax ko, yàqkat ci nekk Fass dafa bari.
Ñi nga xamante ñoom ñoo ànd ak Gris Bordeaux.
Waaw, dafa bari ci ñu mag ñeeg ci ñu ndaw ñi. Am na si ñoo xam ne damay defar, am na ñoo xam ne ñu ngi yàq, te loolu du àddina. Tey bu Gris amee ndam, ñun ñëppay am ndam. Ah, jàppale bi dafa des, jàppale bi dafa des lool, dafa des ci lépp, dafa des ci lépp.
Wax doy na waar de. Fi mu ne nii, est-ce que nekkoo di bëgg wax dafa am ñu doon xeex Gris ci suuf?
Am na, am na. Nanu wax wax ji buñ ko nëbb. Dafa am ñoo xam ni dañu nekk ci biir du ruumandaat te affaire bi du loolu. Waaw, mi ngi noonu daal, kenn mënu wax lépp. Di masawu gaa yëpp.
Tey boo amee kàddu booy lancé Gris, lan lay doon?
Waaw, mais beneen bi ma koy lancé mooy comme mën naa ne tey no xool ñi nekk ci ginnaawam muy ay rakam. Waaw, tey mën naa ne tamit mi ngi ci, waaw, ñoom ñu ngi ci fin de carrière. Dañuy waxante dëgg quoi, ñu ngi di fin de carrière quoi. Am na lu ko dese, am na lu ko dese, ndax nit ku ne nag boo waree bàyyi làmb, yow yaay jug ne damay bàyyi. Ah, yow yaay jug ne damay bàyyi. Boo demee ba ne da ngay bàyyi, ah, yow yaay jug ne da ngay bàyyi. Xam nga coow li bari na, ay Gris na bàyyi na lii na lii, non, boobu xol yi ñoo jug rek. Waaw, di wax naan rakk mi nañ gën a góorgóorlu rek te xam ne après ñu moom day yàgg. Ñeneen ña ngi fi woon jóge fi, tey jox ko mu sol yére bi, tey mën na ñaanal tey ñi nekk ci ginnaawam si mi yére jox leen, di ko dalal jàmm daal. Di wax waa Medina gars yi masawu leen coono, ah, fan su Gris yeeg yëpp ma leen di masawu, di leen wax naan metti na nag, metti na lool. Waaw, coow li bari na. Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, ñun Fass lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Waaw, xam mbër yi nag bu baax, doon nekk ak ñoom, doon ànd ak ñoom, xam leen nag bu baax te xamantuwuñ leen.
Nan nga dundee defetu Gris Bordeaux?
Waaw, mais defetu Gris Bordeaux bi niñ ko dundee rek mooy am lu ñu metti lool. Lu la waay wax te new la am na mettit, day nax boppam, parce que lii xaaruñu ko woon ci Gris Bordeaux. Gris Bordeaux lii xaaruñu ko woon ci moom.
Mais tamit lamb la.
Non, làmb la, mais suñu làmb la woon.
Lamb nga fan nga teg na seen lamb?
Non, suñu làmb la, ñoo ko moom, téye ko. Barki Alxuraanu Karim, yow boo xoolee Balla Gaye, xool Gris Bordeaux, da ngay xam ne combat bi ñoo ko moom. Mais problème mooy combat nag dañ na làmb la. Waaw, combat làmb koy jeexal. Balla Balla làmb la jeexalee combat bi te Gris jeexalee wu ko làmb.
Lan nga bëgg a wax?
Est-ce que dégg nga wax ji?
Dégguma la de, dama bëgg nga gën a leeral mbir.
Voilà, Balla dafa am jafe-jafe ci combat bi bu metti, Gris teg ko lu diis. Mais Balla dundu làmb ak expérience su làmb moo tax wanewul dara. Est-ce que xam nga li ma la wax? Gris Bordeaux jekku Balla Gaye, mais amul fitu attaqué Balla Gaye pour def li ko Balla Gaye def. Combat bi warul woon yeggante ci jàppante. Mais nag mbër boo ko dóoree ba mu kaaw ba yëg ko, parce que mbër boo ko dóoree mu kaaw, sa loxo di nga xam ne coup bi dal na. Te Balla Gaye war na la ay signe de faiblesse di laal bët bi, xam ne kii dóor bi mu dóor dal na, te Balla Gaye nekkatul, jaxasoo na ci combat bi. Mais doo ko fa fekk jaxase ko, parce que ku kaaw, Balla Gaye kaaw woon na. Balla Gaye sa waay da ko dóor tànk yi paralysé.
Mais lan la? Ñàkk mën bëri Gris Bordeaux la, ñàkk am expérience, wala dafa sonnoon, wala lan la?
Mais sa waay mbër boo ko ñemewul doo ko daan.
Kon li nga bëgg a wax, Gris dafa ragaloon Balla.
Cinq combat bi bu doon suba bu ko dóoraatoon day taxaw xaar, ndax day jàpp ne teg xel la, day jàpp ne Balla kaawul. Gris esprit am laa lay wax de, day jàpp ne Balla Gaye kaawul, da ko tegal stratégie, moo tax dawul yeggali combat bi jeexal ko. Mais boobu Balla nekkatu fa, mais Balla moo la gën a xam ne Gris du ñëw. Balla Gaye moom moo la gën a xam ne même bu demoon ba ñu dóor ko ba mu paralysé sax sukk, Gris du ñëw dox ci kawam.
Li nga wax doy na waar.
Non, mais loolu moo am. Boo xamee lamb da ngay xam ne loolu moo am. Mais combat bi loolu moo ci am. Te Gris Bordeaux tey yow champion nga, am na prise boo xam ne boo rocci woon sa loxo, prise bi du yegg bi Balla Gaye di tourner, parce que Balla Gaye sa loxo la jàpp pivoté, mais roccil sa loxo. Parce que problème bi mooy Balla Gaye dafa daanu daan Gris Bordeaux. Déggoo ma de, trois appuis la daanee Gris Bordeaux. Ba tey gars yi comprendre duñu loolu de. Trois appuis la ko daanee. Balla Gaye dafa daanu daan. Est-ce que dégg nga wax ji? Balla Gaye dafa daanu daan Gris Bordeaux. Gris Bordeaux féete ko kaw, Balla féete ko suuf, Gris daan ko. Gars yi seetluwuñ loolu de, te loolu moo am ci làmb ji. Trois appuis la Balla Gaye daanee Gris Bordeaux. Gris waroon jël loxoom teg ko ci loos bi, daw wër ko ndomb. Mais problème bi Gris Bordeaux, mais bu dee xeex nga mën, mais combat bi yeggali ko kaaw.
Mais Balla daan na ko daan bu amul benn werante.
Waaye Gris ngi dooram jël bu leer nag. Gris Bordeaux ku ko mës a daan mu leer. Gris Bordeaux ngemba ma ngi door a laal suuf ci àdduna. Waaw, te ci combat bi mu jekku mën ko lañ ko def.
Ay Lay def lu si ëpp ay.
Mu ngi door a daanu jël bu ngembam laal suuf ci combat boo moom, mais moom combat bi.
Mais contre Eumeu Sène daan nañ ko ba mu jaaxal.
No, ba tey boobu mën nga sax wax tableau bi la teg loxo bi kërëb kërëb, mais Gris ci diggu géew lañ ko daan, bee biti géew la, mais bii ci biir géew lañ ko daan, daan bu leer naññ nag. Daan bi dafa leer, dafa ëpp leer sax. Gris kenn mësu koo daan daan bu leer, mais mësta am.
Fi mu ne nii, naka ngeen koy dundee ak ban décision ngeen jël? Parce que ñu si bëri maa ngi dégg ñu naan dañoo bàyyi Gris Bordeaux.
Moo décision bi ñu jël, Gris xam na ko.
Ban décision?
Na woote suba xam.
D'accord, na nan ban décision la pour ñu lay seetaan?
Waaw, mais ñoo moom suñu bopp, Gris moom boppam. Ñun ñoo moom suñu bopp, Gris moom boppam.
Fi ne nii Gris bu woote woon ngeen.
Waaye yow tamit booy ànd ak da ngay ànd ak ku lay bégal. Booy ànd ak da ngay ànd ak ku lay bégal, mais nit
Yàgg na leen bégal.
Grand, bàyyi ma waay, bàyyi ma waay, nga naan ma Gris yàgg na la bégal. Bàyyi ma bégal. 7 ans ba 7 ans, 7 ans ba 7 ans de la ñu Gris di xaw a bégal, xaw a, waxuma la bégal de, xaw a bégal. 7 ans ba 7 ans la ñuy xaw a bégal.
Kon fi mu ne nii jàpp ngeen ne daal pare na si carrière?
Non, carrière am moom xaw ma pare na, xaw ma parewul, mais na soppi doxalin, xam ne nag nañu def nawle. Gris nawloo ñu ñun waa Fass. Waaw, nañu nawloo, parce que nit ki bu la defee nawle da nga koy def nawle, mais Gris Bordeaux nawloo wuñu. Waaw, daf ñu nawloo, mais nawloo wuñu. Mais yow léegi da ngay ruse dem banlieue sax ne Fass laa dëkk ak Fass ni mu meloon ci làmb. C'est que mbër da ngay concentré wu ci liy doxal say mbiru bopp, bul concentré wu ci nit ñi. Chaque jour ngay jéem a teg xel di jéem a wut koone moo tax affaire bi du loolu. Affaire bi.
Loolu aussi Gris dafa wéet ci combat bi, dafa am ñu ko seetaan.
Problème bi mooy grand, xam nga la laa bëgg nga xam. Am na ay nit ñoo xam ne dañu jàpp ci sa carrière ba buñ la bàyyee waroo leen bàyyi. Déggoo ma de, am na ay nit ñoo xam ne booy ànd ak ñoom, même bu ñu meree bàyyi la, yow waroo leen bàyyi, parce que ñooñu ñoo tax nga mel ni nga mel. Waaw, mais Sénégal ku fi am xaalis cuubu nag, te ku fi am xaalis dëgg day tumuranke ci yow. Waaw, xaalis moom boo ko amee da ngay tooñ nit sax ñu ne la demal baalu ko. Xaalis boo ko amee da ngay tooñ nit ñu ne la demal nga baalu ko, te yow moo la tooñ. Non, dafa xa waaw, mais tamit xam nga nit ñi duñ la wax dëgg. Xaalis boo ko amee nit ñi te yow xaalis, yow gars yi ñoo jàpp ne xaalis dafa yomb rek. C'est que sénégalais moo gaaw a doyal, sénégalais moo gaaw a doyal. Mais tamit mooy loolu, am na loo xamante ne yegg goo fa. Mais yow bul xool li nga am, xoolal li nga sëkk ak nit ñi te war ko def nag. Yow bul xool yow li nga am yow nit ki, mais da ngay xool bëgg gi la nit ñi bëgg, nga féexal seen xol. Li waali naan baa xol yee ngi féex, Fass xol yi féexul de.
Fi mu ne nii léegi ban lan ngeen di xaar ci yeneen mbër yi nga xamante ni ku si mel ni Ada Fass, ku si mel ni Lac Rose, ku si mel ni également?
Ne ñu looy xaar ci Ada Fass, jàppale ko te mu toog fa mu ne, nekk fa mu ne, ñu fekk ko fa mu ne, jàppale ko. Ñun loolu lañ sekk ak Ada Fass, ndax mu ngi wane bëre, mu ngi wane fit, mu ngi wane jom. Déggoo ma de, mu ngi wane fit, mu ngi wane jom, te dafa bëgg Fass. Te ñun Ada Fass, déggoo Ada Fass, ñu ngi door a mbër bu dëkk Fass de. Suñu bakkan bii lañ ci teg Ada Fass. Musuñu am mbër bu dëkk Fass, musuñu ko am. Moo tax Ada Fass bu bëggee ñu jàppale ko dañ koy jàppale, bu bëggul ñu jàppale ko dañ koy jàppale.
Yéen a ko déggandoo, vraiment mu nekk ay kàddu yu daw yaram, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni mën nañ see jàngee lu nekk. Di Baye Demba bokk na kenn koo xamante ni rek sës rek si Gris Bordeaux yor sabari. Ñoo ko déggandoo. En tout cas mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon si senegal7.com. Jaa ngeen jëf.